Waaw, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rek ci li nga xamante ni moo jot a xew ci hôpital Mame Abdou bu Tivaouane. Jot na nag ñu def taxaw seetlu. Imagine leen tey yaay nga ëmb 9 mois sa doom, benn bis xaw laa rey, muy jour bi nga koy wasin. Douleur boobu nga waroon koo sax compenser, wala li koy faj douleur boobu mooy nga gis sa doom rey, wala nga gis sa doom daw ba daanu ci sa kaw, wala nga gis sa doom ni la yaay. Nga dem hôpital fa nga xamante ne boo feebaree fa nga yaakaar pour faju wala sa doom faju, nga dem fa yóbbu sa doom, ñu ne la doom ja lakk na ba jeex. Loolu ban douleur moo ko gën a metti? Amut, amul lu ko gën a metti. Kañ la ñuy doter hôpital d'un système bu nga xamante ni pour éventuel danger la? Loolu kañ lay am? Si on était dans un pays normal, normé et normalisé, gis ngeen ñetti ñii nii, ñetti ñii ñoom dañ leen a war a dàq, wala buñ leen dàqul par décence ñoom ñu démissionné, xam ne liñ leen jox mënuñu koo gérer parce que taluñu leen lu dul politique. Waaye nag su fekkente ne danoo nekk ci pays bu nga xamante ni si sunu njiit yi dañuy prôner la médiocrité, on ne peut s'attendre qu'à ça. Fi mu toll nii, xam lan moo des? Jël xaalis dem jox ñi nga xamante ni ñoom la seeni doom dee, yaakaar ne loolu mën naa compenser seen douleur boobu. En attendant keneen deewaat, ñu defaat la même chose. Ñun askan bi nag ñu toog di xaar. Waaw, ku nekk sa tour dina ñëw de. Ñun ñii di wax ñii ñëpp, wala ñun ñi nekk fi ñëpp, nan xaar ku ci nekk sa bos ñëw. Comme lu ñu wax ñu ne Yàlla baax na, comme lu ñu wax ñu ne ndogalu Yàlla la, dee moom benn yoon lay doon. Buñ dee ba jeex, ñu xam ne jeex nañ. Parce que gis nga ñi taluñu nu, taluñu sunu njaboot, taluñu kenn. Seen njaboot lañ tal. Buñ feebaree, seen doom fajoo wuñ fi, seeni jabar wasine wuñ fi, seeni doom jànge wuñ fi, seeni doom seen sécurité assuré nañ ko. Mais ñun population bi, ñun ñoom ñooy toog, ñun ñu di payer les pots cassés, te duñ ci wax, duñ ci def, te loo wax ñu ne Yàlla baax na. Ah, kon Yàlla baax na, nan toog di xaar Yàlla.